الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله العظيم بوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Kon ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen ziyaara te di leen baal ak di leen baalu ak, di ñaan Yàlla sunu Borom bu ñu jéggal, di ñaanal sëriñ bi sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barke Alquranul Karim. Démb ñu ngi jeexal suuratul Xujuraat yi, tey ñu war cee teg suuratul Qaaf, war a ñëw ci aaya yi nga xam ne moom la Ibrahima Gaye doon jàng, mooy daggee ko ci aaya bu njëkk bi ba ci aaya 11eelu saar bi, incha Allah.
Suratu Xaaf nag saar bu ama am solo la, saaru makkiya la, ci yi ñi classé ne Makka lañu wàcc ci la bokk. Day jàngat cosaani pas-pasu lislaam, mooy usulul aqida al islaamiya, li aju ci wàll alwaxdaaniya, mooy tegtale kenn ku Yàlla gi, Yàlla nekk gi mu nekk di kenn, ak risaala bi Yàlla jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Alxuraan jeeg lim ëmb. Defee téere bi day ñëw di jàngat lu mel noonu ak lu mel ni albaafu, mooy dekki ginnaaw bu ñu faatoo. Waaye daal dafa mel ni li ëpp ci li saar bi ëmb, buñ ko doon jox titre wala ñu ko jox ab thème, day mel ni albaafu wa nuzuur, mooy dekki rek. Daanaka li ëpp ci loolu lay wax. Ba mujj sa maam natiiru saar bi, taabiam alxaas, mooy natiiram daanaka albaafu wa nuzuur la. Maanaam daanaka saar bi dafa mel ni li muy wax lépp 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 dafa aju ci wàllu dekki ginnaaw bu ñu deewee. Wàllu dekki googu nag, saar bi jàngat na ko, indil ko ay argument yu leer nañ, indil ko ay lay yu xóot te dëgër. Moo tax saar bi nekk saar boo xam ne saar bu raglu la, saar la boo xam ne dafay jeexital ci sentiment nit ki boo koy jàng te dégg ko. Saar bi day yëngal xolu nit ki koy jàng te xam li saar bi di wax, ni ki muy yëngalee bakkanam. Boo koy jàng te xam ko, da nga sentir li ci nekk ci taar ak rafet ci waxinu Yàlla. Waaye it nag da nga ci yëg ak tiitaange, ndax saar bi daa am lu ci nekk lu ñu tuddee tarxiib ak tarxiib, mooy léeg-léeg mu lay xememloo, waaye léeg-léeg mu lay ragalloo, waaw, ngay tiit. Saar bi dafa njëkk a tàmbalee ci problème fondamental boo xam ne mooy li nga xam ne waa Xuraysh dañoo weddi dekki, daal di ciy jéem a yéemu. Ñu weddi ne nit ki kat bu dee rek, ñoom dañoo saxal ne nit ki bu dee rek jeex na. Weddi nañ ne nit ki bu deewee suñu borom dana ko dekkalaat fay ko. Waa Xuraysh dañoo weddi loolu, muy xaddiya asaasiya, muy problème fondamental boo xam ne ci la saar bi njëkk a wax, mooy xaaf wal quraanil majiid bal ajibu an jaahum munzirun minhum fa xaala al kaafiruuna haza shay'un ajib a iza mitna wa kunna turaban zalika raj'un ba'id. Bi mu jàllee ci point boobu, jàllaat ci beneen point boo xam ne day gestuloo ñi weddi Yàlla ngir ñu bàyyiwaat xel, jëlaat seen bët yi teg ko ci kattanug Yàlla gu màgg gi, kattanug Yàlla gu màgg gi nga xam ne moo feeñ ci mboolem looy gis ci kaw nu bi. Ñoom ñooñu nga xam ne dañoo weddi ba baxfa, muy yéeféer yi, suñu borom mi ngi leen di attiré waat seen attention, daal di gëstuwaat seeni bët, xool ci kattanug Yàlla gu màgg gi nga xam ne moo feeñ ci lépp looy gis ci kaw nu bi. Moo xam ci asamaan la, moo xam ci suuf la, moo xam ci ndox mi la, moo xam ci gàncax gi la, moo xam ci meññeen mi la, moo xam ci tàndarma ji la, moo xam ci lu ñuy bay la. Loolu lépp day argument yu dëgër yi tegtale kàttanug Yàlla gu màgg gi. Waaw, kon ñoom ñiy weddi ne dekki am na, Yàlla mi ngi leen di gëstuloowaat ñu bàyyiwaat xel xool loolu. Loolu dana leen delloowaat ñu xam ne kon Yàlla ko am kàttan la, ki def lii mën na la le. Moo tax mu ne afalam yanzuru ila samaai fawqahum kayfa banaynaha, ba aaya ja jeex. Bi mu saar bi mu jugee ci loolu, saar bi mi ngi ñuy nettali histoire ñoo xam ne dañ fay nekkoon ci ay xeet yu yàgg te weddi woon Yàlla, am ay musiba ak i catastrophe yoo xam ne ak ay xeetu mbugal suñu borom da ko wàcce woon ci ñoom. Suñu borom di ñu nettali loolu ngir wattandikuloo Kufaaru Makka, kéefiru Makka yi, loolu bañ a wàcc ci ñoom comme na mu wàcce woon te ñu leen jiitu woon. Wax naan kazabat qablahum xawmu nuuhin wa asaabu rassi wa samud, ba ay jeex. Bu mu jugee ci loolu, saar bi waxaat ci sakratul mawti, mooy wexaayu dee ak mettitam, wa wahlatul xasri, ak tiitaayu dekkal. Borom buy dekkalee nit ñi wala bu leen di pang, bu leen dekkalee ba pare ba leen di pang, jiital leen, jëme leen ca atteekaay ba, ak tiitaayu xisaab ëllëg, ak la nga xam ne ab kàccoor dana ko dajeel, dana dajeeg loola keroog ca bis bu metti booba di yomal xiyaam, ci ay tiitaange ak i tartar, nga xam ne bu boobaa moom kàccoor boobu daytaluwaayam fan lay doon? Mooy biir safara. Bu ko defee yooyu saar bi wax na ci. Yàlla mottalee saar bi nag ci wax ci xaacu Yàlla mi, bu Yàlla xaacoo, muy xaacu ba nga xam ne ci nit ñi di génnee seen bàmmeel yi mel ni ay njéeréer yu tasaaroo, ñu màng leen yóbbu leen fa ñay régler seeni jëf, fay leen. Nga xam ne bu boobaa nit ku nekk la nga jëfoon dara du ci nëbbu ci Yàlla. Bu ko defee loolu lépp di saxal ak dekki akuk pang bi nga xam ne musrikoo màkk yi dañ koo weddi. Suñu borom dax na wastami yawma yunaadi l munaadi min makaanin xaribin yawma yasmauna shayhata bil haqqi zalika yawmul xuruj. Kon bu ko defee saar bi maanaa yii la indi ci sens yooyu lay wax. Surtout xaaf. Xaaf nag araf la, araf yi nga xam ne alxuruf almuqattaa mooy araf yi nga xam ne dañ koy dagg, ñëw rek indi benn araf rek wala ñaar wala ñett. Comme alif laam miim ñetti araf la, kaaf alkubeer yaa indigal zaat, loolu kaaf alkubeer yaa indigal saat, loolu juróom la. Waaye xuruf muqattaa la nga xam ne bu ñu koy liir dañ koy liir par benn, waaw, nekkul baat bu ñuy liir. Yooyu bëri na ci tàmbalima saar yi, waaye bokk na ci lënt yi nga xam ne laa yaalamu xaqiqatuhu illa Allah. Loolu la ñuy wax mufassiru dañuy wax ne dëgg dëgg araf yooyu suñu borom moo xam lam ci jublu. Waaye nag lu mën a xew, fiiha isharatun ila ijaaz al quran, ak junjëngi ci lottal gi nga xam ne alquran làmboo na ko. Lottal mu ijaaz mooy lan? Mooy loo xam ne ku dul Yàlla mën a koo indi. Arab yi lu ñu doon fasaa fasaa mënuñoo wax lu mel ni alquran. Arab boo fi ñëwoon tey di wax rek naan xaaf baa nga naan saat, dañ naan kii dafa matadi, ndax waxam jo boobaa duñ ko jox benn sens te du am maanaa. Waaye Yàlla moom mooy ñëw ne xaaf, ba mu ñëw ne alif laam miim ba alif laam raa, ñu jàpp ne araf boobu suñu borom lu rëy rëy la ci namm, te lu fekk lu rëy rëy la ëmb it nag. Fekk loolu la demee. Loolu mooy kon mi ngi junjaale moom aay yooyu, moom araf yooyu ñu ngi junjaale ijaaz bi nekk ci alquran, mooy xam ne ku dul Yàlla mënu ko. Waaw, wala ijtamaat al-insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alquran laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Nit ak jinne yëpp bu ñu daje woon ngir indi lu mel ni alquran, ndax ijaaz bi ci nekk moo tax mooy lott nañ ci indi ko. Waaw, arab yi li ñuy fasaa fasaa xam ne ñoo gën a fasaa ci nit ñi, mënuñoo indi lu mel ni alquran, ndax alquran waxyun min Allahi la. Léegi nag araf yi lan lay tekki? Wax yi bari na ci mufassiruna yi, waaye wax yu baree bari, wax yu wuute. Waaye lu mën a xew mooy araf yooyu nga xam ne ñoo ñëw ci bopp saar yi 14 lañ, 14 araf lañ ci arafu langue arabe yi. Te arafu langue arabe yi ñoo composé alquran, xuruufu ijaaya yi. Bu ko defee 14 yooyu gars yi dañ koy dajale def ko ci benn ibaara, mooy ci benn kàddu ne nasu xakimin lahu sirrun qaatiun. Nasu xakimin, nuun am na nuun wal xalami, saad am na saad wal quraan yi, xakim xeemim ñëw na, keef alkubeer yaa indigal, yaa ñëw na, miim alif laam miim, lahu alif laam hu alkubeer, sirrun, dégg nga, siin timit ñëw na, dégg nga, taasim, très bien.
Raa ñëw na, alif laam raa xaati, xaaf gi ñuy jàng léegi, alif gi alif, ta tashim, ayn kaaf alkubeer yaa ayn digal. Bu ko defee araf yooyu 14 la, ñu boole ko ci benn kàddu naa nasu xakimin, mooy kàddu ko xereñ ki, mooy yaxalu ko xereñ ki, te mooy Yàlla. Lahu ñeel na ko sirrun mbóot xaatixoon bu dagg lay tekki. Maanaam araf yooyu, araf yi saari tàmbalee, moom lañ jël boole ko def ko muy benn ibaara, dégg nga. Am na jamaa min al muallifina aw min al muawilina, mooy ci tawilkat yi, mbooloo moo xam ne ci tawilkat yi dañuy tawil alquran, di wax ne lii kat jàpp nañ ne lii la ci Yàlla jublu. Ñu ne annaha sirrullahi fi alquran, araf yooyu daal mbootu Yàlla la ci biir alquran, mbootu Yàlla la ci biir alquran. Waaw, waaye xaaf bi am nañu ne li muy tekki, solo nañ ci lenn ci borom xam-xam yu jiitu yi, ñu ne xaaf jabalun muxiitun bi jamii al ard, ab montagne la boo xam ne dafa wër mboolem suuf si, yuqaalu lahu jabalu xaaf. Waaw, ñu ni montagne boobu xaaf la tudd. Te loolu Ibnu Abbas wax na ko, nee na xalaqa allahu min warai hadihi al ard baxran muxiitan, ci ginnaaw suuf si ñu nekk suñu borom bind na fa géej goo xam ne dafa wër suuf si. Suma xalaqa min warai zalika jabalan yuqaalu lahu xaaf. Nee na ci ginnaaw géej googu suñu borom bind fa benn montagne boo xam ne xaaf lañ koy woowee. Kon alquran la, waxi borom xam-xam yi la, kon faaw wax yi da ciy bari. Waaye ala kulli xaal xaaf mi ngi noonu. Suñu borom mu ni wal quraan yi, maa ngi waat ci alquran. Alquran suñu borom da ciy waat. Almajiidi bay aji tedd, maa ngi waat ci alquran mu tedd mi. Jawaabu xasam bi nag dañ koo xasaf. Jawaabu xasam boo ko déggee mooy li tax ñuy waat. Maa ngi waat ne dinaa dem. Waaw, kon dinaa dem gi moo tax may waat. Loolu la ñuy tuddee jawaabu xasam, mooy tontu ngiñ li. Yàlla mu ni maa ngi giñ ci alquran mu tedd mi, zil majj, may boromuk tedd nga, wa sharafi, ak boromuk tedd nga ba tey, xam ne moo gën a tedd ala saairil kutubi samawiya, 104 téere yi ñu Sëñ Tuubaa jàngal ne moom la Yàlla wàccee ci asamaan, muy kutubu samawiya. Alquran benn la ci ñoom, téere yooyu yëpp alquran moo ci gën a tedd. Yàlla nee na maa ngi waat. Lan moo ko tax di waat? Jawaabu xasam bi mooy lan? Mooy danañ leen dekkal ginnaaw bu ngeen dee. La tub'athunna ba'dal mawti, danañ leen, maa ngi waat ne dinañ leen dekkal ginnaaw bu ngeen deewee. Ibnu Kasir mu ni jawaabul xasam bi dañ koo asaf, moom it loolu la wax ba tey te dëgg la, alxuraan ji tudd ko. Waaye nee na moom jawaabul xasam ji li mu ko def mooy lan? Mooy isbaatul nubuwa wa isbaatul maat. Liñ njëkk a wax ne mooy jawaabul xasam ji mooy danaa leen dekkal ginnaaw bu ngeen dee. Ibnu Kasir mu ni déedéet, mooy yow yenent bi li nga xam ne Yàllaa la yónni, alxuraan yi nga xam ne Yàllaa la ko jox, wax bi nga xam ne Yàllaa la ko wax yi, loolu dëgg la. Loolu la Yàlla di waat. Maa ngi waat ne yenent bi maa ko yónni, maa ngi waat ba tey it ne dinañ leen dekkal ginnaaw bu ngeen dee. Kon ñaar yëpp la mooy jawaabul xasam bi. Kon moo tax mu ne taqdir bi mooy lan? Innaka yaa Muhammad la rasul wa inna al baxsa la xaqun. Maa ngi waat ne yow Muhammad ndawal Yàlla nga, man maa la yónni, te maa ngi waat ne dekki dëgg la, di ngeen dekki bu ëllëgee. Léegi bu ko defee lii nag bari na ci alxuraan, sunu borom waat te du tudd li ko taxawaat. Waa mu fasiru ne ñoo ñëw di ko leeral. Kon waat na ci alxuraan, baat alxuraan la waat, alxuraan dañ ciy waat. Baatu almajid sifa la ci alxuraan, mooy melo la ci moom. Alxuraan moo melokaanoo tedd nga, ndax moo gën a tedd mboolem téere yi ci des. Abu Xayaan mu wax ne moom liñ fi asafee muy jawaabu xasam ji, li tax Yàlla di waat mooy laxat jitahum munziran bil baxsi falam yaqbalu. Maa ngi waat ne dikkal nga leen di leen xëpp cig dekki, di leen waar cig dekki, te nanguwuñ ko. Nee na looloo tax Yàlla di waat. Abu Xayaan loolu la wax. Waaye lu mën a xew Yàlla waat na. Xaaf wal quraanil majiid, maa ngi waat ci alquraan mu tedd mi. Bal li fi nekk kay ajibu yéemu nen an jaahum ba mu leen dikkalee munziroon waaraatekat minhum bu tukkee ci ñoom. Ñoom ñeneen dañoo yéemu ba tey Yàlla tuddul ñan la de, tuddul ñan la. Nee na ñoom nee nañ dañoo yéemu.
Waaye mu ngi ci jublu musrikuuna yi. Yéemu nañ bi Yàlla yónnee ci ñoom ndaw loo xam ne ci ñoom la bokk. Waaw, ci ñoom la bokk mooy bani bashar la, mooy doomu aadama la. Waaw, ba tey it bokkaat ci ñoom sax ci askan, ndax walladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, waaw, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Waaw, kon ki leen Yàlla yónnil maanaam ci yéen la bokk ci ñaari sens, mooy doomu aadama la comme yéen, waaye bu dee waa Màkka ñoom dafa bokk ci ñoom. Waaw, dafa bokk ci ñoom. Léegi nag kooku ñëwal leen ñuy yéemu, ah waa roogay kii kañ la fi judd ba ñëw naan Yàllaa ko yónni ci ñun, loolu day na yéem. Waaw, loolu day am. Da nga gis koo xam ne su borom da koy baaxee war a mën a jubal nit ñi teg leen ci yoon, waaye am na ñoo xam ne dañuy waaru ci loolu, kii kañ la fi war a mën a nekk nangam. Waaw, xam mu yor njëriñu nit ñi ci zaahir mbaa mu xam mu yor njëriñu nit ñi ci baatin, waaye dañ ciy yéem naan kii kañ la fi war a mën a, kañ la fi juddu, kañ la fi nangam. Waaw, xanaa du moo fi doon nangam démb. Te wa ma amruhu illa waxidatun kallamhi bil bashar, maanaam Yàlla ay mbiram moom xefa xippi rek, waaw, lu ne xej na ci. Kon ba li fi nekk ajiboo yéemu nañ an jaahum ba mu leen dikkalee, wala an jaahum ba dikkal leen mundirun waaraatekat minhum bu tukkee ci ñoom. Dégg nga, fa xaala daal di wax alkaafiroona yéeféer yi. Xam nga Yàlla bi muy tàmbali wax tudd leen woon, ajiboo yéemu nañ rek, maanaam damir loon def, yéemu nañ ñoom, an jaahum ba mu leen dikkalee ñoom. Léegi nag mu tudd leen nag, tudd leen, tudd gi lim ci jublu mooy ngir xamal leen ne nag maanaam baakaarub kéeféer mi ngi ci seen ndodd li, ñu weddi Yàlla lañ ñoom. Waaw, ngir xamal leen ne da ngeen a weddi. Moo tax mu ne fa xaala daal di wax alkaafiroona way weddi yi, haza lii de shay'un mbir la ajibun mu yéeme. Ku faaru Màkka ñu ne lii de lu tumuranke la, waaw, lii de lu yéeme la. Waaw, li ci yéemu mooy yenent bi ñëw gim ñëw ne Yàlla moo ko yónni ci ñoom, ñu ne loolu dafa yéeme. Waaye ci aaya bi suñu borom mi ngi weddi seen yéemu gi, seen kéemtaan gi, di leen xamal ne li ngeen di yéemu waru leen cee yéemu, déedéet, waru leen cee yéemu di ñaawal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jéemu démb beeg ku fi juddu barki démb ak Abu Lahab lan la waxoon yenent bi sallam keroog bi mu leen njëkk a dajale ngir di wax ne Yàllaa ko yónni ci ñoom, tabban lakk, waaw, yow de toroxtaane ak toskare ñeel na la, li haza jamaatana, lii nga ñu fi dajale. Waaw, kon ñoom yéemu nañ ci yenent bi lim ñëw di woote ne Yàllaa ko yónni, ndax xeeb nañ ko ci. Waaw, Yàlla nag mi ngi leen di weddi, mi ngi leen di weddi ne li ñuy yéemu matt a yéemu, déedéet. Li ñu waroon a def kay, li ñu waroon a def kay mooy dañoo waroon a wommatu ñëw topp yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom ñoo gën a xam yenent bi, ñoo ko gën a xam, ñoo ko tudde woon al amin, ñoo xam, ñoo gën a xam ne ku baax la. Kon bu ñëwee ne Yàllaa ma yónni, loolu lu war a mën a nekk la. Kon li ñu waroon a def mooy ñu njëkkalante ñëw gëm, waaye waruñu faa nekk naan dañuy yéemu ak di ko yëjj, di ko ñaawal. Léegi Yàlla di wax ba tey it ci li nga xam ne yéeféer yi dañ cee yéemu, dañoo Yàlla ñuy xamal leneen loo xam ne it yéeféer yi dañ cee yéemu. Am yéemu nañ ci Yàlla yónni gi mu yónni yenent bi, waaye yéemu nañ tamit ci dekki. Ñun yenent bi moo leen wax ne nit ki ginnaaw bu faatoo de suñu borom da koy dekkalaat. Ñoom loolu dañ cee yéemu. Ñu ne iza mitnaa, ndax ndem dee nañ, wa kunnaa ñu nekk turaaban di suuf. Nee na bu ñu deewee ba suñ jëmm yi mujj nekk suuf, ndax boobaa ndax danañ dundaat, ndax danañ dundaat, delluwaat, wa narji'u kama kunna, delluwaat comme nañ nekkee woon. Ñu ni zalika loolu de raj'un ak dellu la ba'idun bu sori, loolu moom lu jomb la, loolu moom mënta nekkaat. Buñ demee ba dee ba suuf lekk suñu yaram bi, ñun danañ dundaat dem nañ nekkee woon. Yéefaru Màkka yi ñu ne loolu moom raj'un ba'id, ay rujuun ba'idun gaayatul bu'di. Waaw, loolu moom delluwaay bu sori la, dayob sori, dayob sori. Ñu ne mustaxil xusuluhu, waaw, loolu ak amam lu jomb la, moom jomb na. Yàlla mu ni leen xad alim naa, xam nañ maa la nga xam ne tanqusu dana ko wàññi al ardu suuf minhum ci ñoom, la suuf di lekk ci ñoom, ñun Yàlla xam nañ ko ci seen yaram, la suuf di lekk ci seen yàpp, la suuf di lekk ci seeni karaw, la suuf di jël ci seeni deret bu ñu faatoo, loolu dara rëccuñu ci ñun, xam nañ ko. Kon comme que ñun xam nañ loolu, kon kay jafewut ci ñun ñu delloowaat leen, dundalaat leen. Jafewut ci ñun ñu delloowaat leen, dundalaat leen.
Xaala man yuhyi al-izaama wa hiya ramiimun. Xam nga wax nañ ko ci sourate Yaasin. Ah, lu ci Alquran teg? Ah waaw, alladi ansaaha awwala maratin, maanaam kaka sosoon te amagul. Xam nga kii sos mbir te amagul kay, maanaam téléphone ki ko defar te boobu téléphone amagul, ko kay bu téléphone yàqoo réparé ko du ko jafe. Ki defar oto te oto amagul, comme bu oto yàqoo réparé ko du ko jafe. Ñoom dañoo waxoon ne man yuhyil izaama wa hiya ramiimun, kan muy dundalaat yax yi bu ràppee? Qul yuhyihaa alladi ansaaha awwala maratin, maanaam dana ko dundalaat kaka sosoon ca njëlbeenu yoon wa. Ka mooy ka ko bindoon te dara amagul. Ak nga xam ne moo la bind min nutfa min maniyin, nutfa min maniyin, maanaam toq toq maniyu ko jugeeg yow foofu, ko jugeeg yow foofu ba nga doon li nga doon, nutfa, alaqa, mudqa, ah yëpp mu jaar faak yow.
Lam yakun nutfatan.
Waaw, min maniyin tumna alaqatan. Waaw.
Ja'ala minhu zawjayni.
Zakarayni. Waaw, gis nga ko. Kon ki tukkeeg yow foofu ci toqantalu maniyu dem ba jëmm judd ba taxaw, kooku bu ne bu fi nit ki jógee dana ko amalaat, loolu warees na kaa mën a gëm. Moo tax Yàlla wax ne qad alim naa, xam nañ, maa tanqusu la dana ko wàññi al ardu suuf minhum ci ñoom. Ay xam nañ li suuf di jël ci seen yaram ya, la muy lekk ci seen yàpp ya, la muy lekk ci seen karaw ya, seen deret ya buñ faatoo. Kon rëccut ci ñun dara ci loolu. Kon kay jafewul ci ñun ñu dekkalaat leen. Te bu loolu lépp jàllee sax nag, Yàlla mu ne wa indana, nekk na fi ñun, kitaabun téere, xafizun bay wattaakoon. Xafizun boo xam ne ay wattu la. Kitaabun xafiz mooy lawhul mahfuz. Ànd ak sunu xam-xam bu yaatu bi ñun, Yàlla nekk na fi ñun téere boo xam ne lépp nga fa, ñi faatu mbindeef yépp seen lima nga fa, seen tur yaa nga fa, la suuf jël ci ñoom ma nga fa, mooy lawhul mahfuz. Waaw, kon loolu pour ñu dem jëlaat ko fa, composé waat ko, mu doonaat lam doonoon, est-ce que loolu jafe na ci ñun Yàlla? Lawhul mahfuz nga xam ne fa la sunu borom def lépp, nee na loolu lépp nga fa. Waaw, comme que loolu mi ngi fi ñun nag, kon njort naa ne kon dekkalaat leen loolu nekkul loo xam ne luy jafe ci ñun la. Waaw, kon ñu ngi yéemu ci yenent bi Yàlla gi ko yónni gi ko Yàlla yónni, ñu ngi yéemu it ci lim leen xamal ne suñu borom day dekkal. Waaw, loolu yéemu ci sax dafa mel ni lu ñaaw la, lu bon la. Waaye Yàlla mu ni bal li fi nekk sax am na lu gën a ñaaw loolu, mooy kazzabu, dañoo weddi bil xaq ci Yàlla, lama jaahum, ba leen Yàlla dikkalee. Yàlla mooy dëgg. Dañoo weddi dëgg ba leen dëgg dikkalee. Yonent ba ñëwee dëgg leen indil. Waaw, Yàlla dafa def lu ñuy tuddee idraab, mooy nit ki def nangam nga mel da ngaa yéemu ci yoolu, muy la ay am na lu gën a li fi nekk kay, mooy am na lu gën a pire loolu sax lu mu def, lu ko gën a ñaaw. Bu dee lu baax la it, am na lu gën a baax loolu. Kon ñoom weddi nañ dëgg ba leen dëgg dikkalee, te loolu moo gën a ñaaw, loolu moo gën a ñaaw, moo gën a bon ci yéemu gi ñuy yéemu ak weddi gi ñuy weddi Alquran ak weddi gi ñuy weddi. Loolu moo gën a ñaaw, moo gën a bon yéemu gi ñu doon yéemu. Waaw, weddi gi ñu weddi moo gën a ñaaw, moo gën a bon yéemu gi ñu doon yéemu. Ndax li ñu doon yéemu mooy yonent bi Yàllaa ko yónni, dekki am na. Loolu nag am na lu ko gën a bon, mooy weddi gi ñu weddi Alquran. Kazzabu bil xaq, weddi nañ dëgg ji te mooy Alquran. Weddi nañ Alquran ba leen ko yonent bi indilee, Alquran dikkal leen, indi nekk ay aayaat yu leer, ñu weddi ko. Alquran ñëw leeral, leeral gu leer naññ, ñu weddi ko. Loolu kay moo gën a ñaaw yéemu guñ yéemu woon. Moo tax sunu borom na leen fahum, ñoom daal, ñoom yéefar yooyu, fi amrin, ñi ngi ci mbir marijin bu jaxasoo. Ñoom xamuñ ci luñ nekk. Li gaa yi naan di xamul fu muy taxaw, ñoom xamuñ fu ñuy taxaw. Hum, ñoom, fi amrin, ñi ngi ci mbir marijin bu jaxasoo. Ndax ñoom léeg-léeg ñu ni yenent bi njabarkat la, innahu saahirun. Léeg-léeg ñu ni innahu shaa'irun, waykat la, kii daa mën a wax rek di wax. Léeg-léeg ñu ni gisaanekat la, am ay jinne wala ay rawaan yu koy wan rek tax muy wax. Léeg-léeg it ñu ne Alquran njabar la. Léeg-léeg ñu ne Alquran ay way la. Léeg-léeg ñu ne Alquran asaatirul awwaliina la, mooy léebi mag ñu njëkk ña la.
Waaw, comme liñ naan Olof Njaay doon wax nangam ak nangam ak nangam, ñoom seen mag ñi njëkk ña seen wax yi rek la fi yeneen bi ñëw di ko fi indi. Moo ñooñu kon xamuñu fi ñuy taxaw ngir dul yooyu. Léegi nag Yàlla ñëw nag bëgg a jàkkaarloog ñoom nag, ndax ñi ngi yéemu ci Yàlla yónni gi mu yónni yeneen bi. Ñun loolu dafa mel ne kon lu ma war a jomb la. Ñi ngi yéemu it ci dekki, mel ni loolu ñun jàpp nañ loolu warta mën a ne weddi alxuraan. Su borom ñëw nag bëgg leen a wan moom mooy kan, xam ne bu ñu xamee kim doon, bu ñu ko nangoo dëgg dëgg danañ war a mën a nangu nag liñ doon yéemu mbaa liñ doon weddi. Waaw, Yàlla mu ni Yàlla daal di indi ay tegtal yi tegtale kàttanam moom Yàlla ak nekk gi mu nekk kenn, xam ne kennam googu mooy tegtale màgg gi màgg moom Yàlla. Mu ne afalam yanzuru, xanaa xooluñ ila samaa'i ci asamaan, fawqahum ci seen kaw, xanaa téenuñ seen kaw xool asamaan. Yàlla mu ne xanaa yéeféer yi du ñu xool, waaye nag nadara tafakkur laa wax nag, waxuma xoolu bët rek, waaye nadara tafakkur, ndax suñu borom dafa bëgg kuy xalaat. Afalaa tatafakkaruun wax na ko lu bari ci alxuraan, wax na yazkuruuna laa xiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruun fi xalqi samaawaati wal ardi. Daa bëgg ñuy xalaat ci fi. Moo tax ahlu tasawuf dañoo xam ne al fikratu ñoom dañ koo jël def ko jawaadan, muy ab naaru góor boo xam ne yatasaabaquuna bihi, ci la ñuy rawante xalaat. Xaale aarif bu la dàq xalaat rek ëpp la xam-xam ci Yàlla. Mu ni xanaa xooluñ asamaan, xooluñ asamaan bi nekk ci seen kaw, xoolub xalaat ak xalam, ñu xool asamaan niñ ko yëkkatee ak niñ ko xereñee. Boobaa kon danañ xam ne ki mën a amal lii kooku mën naa dundalaat nit ginnaaw bu faatoo. Ndax ñoom ki leen amal ba leen naan xool leen asamaan, ñuy siggi xool asamaan nim leen tiimee, ne ko sunu borom bindee mu tiim ñu gisuñ dara lu ko téye, ak ni mu rafetee moom asamaan, ay yi ñëw dana ko leeral. Waaw, dëgg dëgg ki am kàttanu def loolu kooku war naa am kàttanu nit ku dee bu la bëggee dekkalaat mu dekkalaat la. Mu ne afalam yanzuru, xanaa duñu xool ila samaa jëm ci asamaan, fawqahum ci seen kaw, kayfa banaynaaha, naka lañ ko yëkkatee, wa zayyannaaha, te ñu taaral ko. Asamaan ni ko Yàlla yëkkatee mu kawe lool. Waaw, nit ñi di xereñ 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 duñ fa yegg. Waaw, duñ fa yegg de. Nag ñu jàngal ñu ci tubaab ne am na ñu fa doon yegg ak yu demee noonu, waaye ñun daal gisaguñ lu ko dëggal. Am na ñu dox ba yegg fa. Yent bi daal ko fi waxagum, subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa lazi barakna hawlahu. Loolu mooy dem baytul maqdis, waaye moom la sunu borom defaroon tamit mi'raaj. Loolu isra lañ koy tuddee, mooy dem bi mu demoon baytul maqdis, waaye mi'raaj tamit moo ko amoon. Waaw, mu ànd ak Jibril dem ba yegg sidratil muntaha. Waaw, ci suratu naj mi nam koy nettalee. Loolu yent bi donc moo ko fi nettalee ko, waaye gisaguñ keneen ñun. Dégg nga, kon ñu xool asamaan ni ko sunu borom yëkkatee te taaral ko, bu guddi jotee nga gis biddiw yi génn, weer wi génn, asamaan ni muy rafetee. Nga xam ne loolu boo ko photo da ngay am image bu rafet. Waaw, image bu rafet la lay jox moom asamaan. Nga xam ne ñaare bindkat yeeg waykat yeeg yooyu dañuy inspiré wu ci yu demee noonu. Waaw, soo xoolee bu yàgg ba waykat yi ci jamono jaahiliya yi daanaka suñ daan woy ci yooyu lañ daan inspiré wu, moo leen daan jox xalaat. Benn ñu jàkkaarloog gàncax gi, mbaa ñu jàkkaarloog ndox mi, mbaa ñu jàkkaarloog asamaan si ak ay biddiwam, bu ko defee ndax taar bi ci nekk. Waaw, loolu Yàlla ne xanaa duñu xool lool te xalaat ci. Afalam yanzuru, xanaa duñu xool ila samaay jëm ci asamaan, fawqahum ci seen kaw, kayfa banaynaaha, naka lañ ko yëkkatee, wa zayyannaaha, te ñu taaral ko. Yaa ngi dégg, wa maa lahaa, te déet di ci nekk ci moom asamaan, déet di ko ñeel, min furujin, ci ay xar-xar. Asamaan amul benn xar-xar, xar-xar amu ci. Waaw, yaatu na, adduna bi yëpp asamaan a ko tiim, kawe na, taaru na, te amul benn sikk, benn defu bu ciy nekk, benn xar-xar amu ci. Waaw, min furuj, amul benn xotteeku xotteeku. Loolu ku ci xool rek ki xam ki am ki def lii kay nga war a mën a gëm ne nag kii war naa mën a dekkal nit bu faatoo. Dëgg la. Mu ni walarda, wala ñu xool suuf, Xam ne madadnaha, tàllal nañ ko. Waaw, suuf Yàlla tàllal ko mu yaatu lool, dëgër. Nit di ko sëf lu ne, nit di sëf suuf lu ne. Waaw, ndax lépp lu nit di jëfandikoo rek wala lépp lu nekk ci kaw àdduna rek, ci kaw suuf la sampee. Waaw, lépp lu nekk ci bar, ci jéeri ji, ci kaw suuf si la, ci kaw suuf la sampee. Suuf àttan ko loolu. Loolu ki ko téye, ki ko téye, alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan. Maanaam ki def loolu, kooku war naa mën a dekkalaat nit ginnaaw bu faatoo. Wa alxaynaa, ñu def, fiihaa, ci suuf, rawaasiya, ay montagne, rawaasiya maanaam ay jibaal. Yàlla mu ne ñu de ñun du ngeen xool suuf niñ ko tàllalee, jël ay montagne yu rëy daal di ciy def. Montagne yooyu taxaw, du yëngatu mukk, dëgër këcc. Waaw, suuf si téye leen ak li ñuy ak montagne ñi li muy rëyee rëy, suuf a ko téye, ndax ci suuf la sampee. Wa anbatnaa, ñu saxal, fiihaa, ci suuf, min kulli zawjin, ci bépp xeetu gàncax, bahijin, bi aji rafet. Bépp xeetu gàncax bu rafet rek, soo ñëwee ci suuf danga ko fi fekk, te ki ko fi saxal mooy Yàlla. Bépp xeetu gàncax boo xam ne boo ko xoolee bég, boo xam ne boo ko xoolee gis ca taar, Yàllaa ko fi am, Yàlla def ko ci kaw suuf. Kon Yàlla mi amal suuf, samp ko, def ci ay montagne, suuf téye leen, ci kaw suuf Yàlla saxal fi gàncax. Wallaay, ku amal loolu waaye kooku xereñ na, kooku war naa mën a dekkal ku faatu. Mu ne lii lépp nag ñu def ko tabsiratan, ngir wan, wa zikra, ak fàttali, li kulli abdin, ñeel bépp jaam, munibin, bi aji tuub. Waaw, kon lii dañ koo def ngir jaam bi xippi bëtam daal di xool, ngir mën a fàttaliku ne Yàlla kat nekkete lahu qudratun kaamilatun, Yàlla am na kàttan gu mat sëkk, tëlewul dara. Waaye loolu ban jaam moo koy def? Mooy jaam boo xam ne dafay delluwaat ci Yàlla, di xalaat ci kéemaanu mbindug Yàlla gi, li Yàlla bind ni mu yéemee, mu ci xalaat. Kooku moom la Yàlla di waxal ci lii. Kon ku xool asamaan ak lim ëmb, xool suuf ak lim ëmb, kon kooku war naa mën a xam ne ki def lii kat tëlewul ci dekkal nit bu faatoo. Mu ne wa nazal naa, ñu wàccee, mina samaa'i, ci asamaan, maa an, ndox mubaarakan, mu ñu barkeel, muy ndoxu taw. Waaw, ndoxu taw xam nga ne lu barkeel la. Li ëpp ci liy ñor ndoxu taw a koy ñoral. Li ëpp ci liy ñor ndoxu taw moo koy ñoral. Li ëpp ci liy dund ndoxu taw moo koy dundal. Waaw, Yàlla mu ne ñu wàccee ci asamaan ndox mu ñu barkeel. Ci niir yi, ndox moo xam ne ndox mu am njëriñ la, ndox mu am barke la. Fa anbatnaa, ñu saxal, bii ci ndox moomu, jannaatin, ay jardin, mooy ay toolu dër, tool yu rafet, ndox mee ko saxal, ndoxu taw bee ko saxal. Wa xabbal xasiidi, ak pepp mbay mi, pepp mu ñuy ji bu nawet jotee, gerte geeg dugub jeeg mboq meeg yépp, ndoxu taw bee ko saxal. Dégg nga? Waaw, ak garab yeeg meññit yeeg lépp rek ndoxu taw bee ko saxal. Wa naxla, ak tàndarma ci suuf it ba tey ñu daal di fay saxal tàndarma baasi xaatin yu gudd. Waaw, ba tey ñu génnee ci suuf garabi tàndarma yu gudd, nga xam ne laha, ñeel na ko moom tàndarma ya, talun, ay tuntur, nadidun, yu rangaloo te rafet. Nga xool tàndarma buy doog a meññi, maanaam tontur ya nañuy rangaloo, organisé wu rafet. Waaw, loolu lépp ci xereñuk sunu borom la. Sunu borom mi ngi xamal ci aayaat yi ne maanaam ku mën lii, kooku jombul ci moom mu dekkal nit ku faatu. Dégg nga? Te loolu lépp nag risqan, di wërsëg, lil ibaadi, ñeel jaam ñi. Sunu borom def ko muy wërsëg ñeel jaamam yi moom Yàlla. Lim saxal ci kaw suuf lépp ci xeetu gàncax ak meññit ak tàndarma yeeg yépp rek, jaam ñee koy jëriñoo. Wa ahyaynaa, ñu dundal wala ñu dundalee bii ci ndox, baldatan, dëkk, maytatan, ba aji dee ci beekoor. Xam nga Yàlla nee na lu waxoon ana wa anzalna, wa nazalna mina samaa'i maan, ñoo wàccee ci asamaan ndox. Ndox moomu ci lañ saxalee ay toolu jardin, saxalee ci Pepp mi ñuy bay saxalee ci ay tàndarma, waaye ci ndox moom ba tey it ci la ñuy dundalee dëkk boo xam ne doon dee ci beekoor. Te ñun ñi suñu réew yëpp bu nawet jotee te tawut ñëpp dañ koy yëg. Waaw, dañuy ñaan ak lu ne ñu def ko ngir Yàlla ji taw, ndax boobaa danañ nekk ci beekoor bu metti, ndax la ñoroon daaw jeex na, kon war nañoo bayaat ngir li war a ñor ren ñëw. Ñax mi fi nekkoon ak ngooñ maak jur gi doon dundee yëpp jeex na, kon war naa tawaat ñax mi sax ñu bay amaan ngooñ, jur gi amaat lu ñu dundee beekoor. Léegi nag beekoor boobu la cay jëlee nit ñi, Yàlla nee na mooy ndox. Dégg nga, waax yee naa ñu dundal leen bii ci ndox baldatan dëkk maytan bi aji dee ci beekoor, dëkk boo xam ne dafa beekooroon, amul ndox, amul mbay, ñu daal di fay taw, ñu daal di bay, am ñax mu seen jur ga dundee, am mbayteef muñ mën a dundee. Nee na nag Yàlla ne niñ defee loolu, ni ñuy fekkee dëkk bu dee ci beekoor ba amuñ dara luñ dundee, mel ni dëkk ba dafa dee, ñu ñëw taw, buñ tawee nga xoolaat xaala bi ni muy demee waat, day changé waat, jógee ci dee léegi jëm ci dund. Nu mooy lan? Ñax mi saxaat, jur gi am lu ñu lekk, baykat yi bay, am gàncax, gàncax gi juddu ñor, ñu nit ñi tamit am lu ñu lekk, kon dund amaat na ginnaaw bu ñu dee. Ni ñu defee loolu, kazaalika ni ki noonu alxuruju mooy génn ga. Waaw, nit ñi bu ñu leen reyee noonu lañ leen di dekkalaatee. Waaw, ni ñu defee lee ñun Yàlla noonu la ñuy defee lii. Ay niki niñ dundalee réew ginnaaw bu mu deewee, noonu lañ leen di génnee ngeen di way dund ginnaaw bu ñu leen reyee. Ibnu Kasir mu ni suuf su dee mu soo xam ne dafa dem ba wow koŋŋ, dara nekkatu ca, ba ca taw wàccee, ba ca ndox wàccee, mu yëngatuwaat, dekkiwaat, am gàncax, gàncax yu rafet te wuute ci ay xeetu fleur ak xeetu yu ñuy bay ak yu demee noonu, yoo xam ne koo gis taar ba yéem la. Te loolu day am ginnaaw boo xam ne suuf sa dafa woon koŋ, benn gàncax nekku ci. Ndax jamono jii may wax ak yow nii, boo demee ci àll bii, ku nekk tool ba nga bayoon ma ay bant nga fay for, waaye doo fekk benn gàncax buy dund bu dul gajj. Waaye bu taw bi ñëwee da ngay gis ne suuf si day changé waat, gàncax commencé génn, mu dem ba vertaat lépp daal di rafet. Lii nag misaal la ci jaam bi mu xam ne dekki am na ginnaaw bu ñu faatoo. Ni Yàlla dundalee suuf si ginnaaw bu mu deewee, noonu lay dundaleewaat nit ñi ginnaaw bu ñu faatoo. Léegi kon Yàlla pare na ci étape boobu. Léegi nag mi ngi ñëw, lii bëgg a ñëw, day ñëw bi wax ak kufaaru Makka ca la wàccoon ca xeet yi leen jiitu woon ci ay mbugal ak i musiba, ba leen seen yeneen yi waaree, nanguwuñ woon waare ga, nanguwuñ woon a topp. Yàlla di leen ko nettali ngir ñoom it ñu wattandiku balaa loolu di wàcc ci ñoom. Dina kasabat qablahum xawmu nuuxin. Loolu bu ñëwee suba foofu wala samedi foofu la ñuy dale incha allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.